Te it fa ma war a dellu sori na, Njaane la dëkk. Dama bëgg ngir jëm sëñ Blaat son yi li may waxtaan du bari nga ñëw àggale ko, ndax sëñ Mouhamed mii wax na lépp. Moom li muy wax nii waxu ko rek, ndax bari waa na émission bu ñu may woo, moom mii laay woo ni ko demal, te loolu wàññiwul dara. Te it bu ma sañee ku ma woo ni mën nañ dem émission, dama lay jël yóbbaale ni ma koy defal ñeneen waxtaankat, ndax sant Yàlla war na ku nekk. Xaj na at yi bëriwul, waaye RTS dong la ñu waxtaanewul sëñ Touba ci télé yi ci réew mi, te RTS yooyu bëriwu fa. Ok, loolu kon sant sëñ Touba la. Taxul nu yàgg ci tamit, waaye waxtaan ngi fi waxtaan wu rëy woo xam ni waxtaan wu kawe la, te ku yëg sëñ bi rek yëg na ko. Yàlla na Yàlla defal la tawféex ci barke sëñ Touba. Sëñ Basiiru, ñoo ngi nuyu ñëpp nag. Sëñ Fallu, ñoo ngi lay siyaar, sama nijaay, ñoo ngi lay siyaar baax. Ñu teewul tut ngir Yàlla. Xam nga sëñ Touba mooy koo xam ne fi ne nii su ma jugoon beneen waxtaankat ñëw fi di wax, du jaar fi Mouhamed aw, du jaar fi ma jaar. Kooku bu jógee keneen ñëw, du jaar fi fa kooko jaar. Moo tax moom bu noppee mën na maa jaaraat feneen, te ku xamul day jàpp ni ak image ni ñu tegloo ñun ñaar bokkuñ lu ñuy wax, te noo bokk lu ñuy wax, waaye ku ne ak sa yëg-yëg ci sëñ Tuubaa ak na nga cee demee. Xam nga daa mat a bàyyi xel, ndax fi ne ku gëm caméraman yi di filmer, nga xam ni li ko doon wax ci baas bi li nga fa doon def, bu subaa ñu tegal la ko, war ngaa gëm ni Yàlla dina laajaat affaire yi nag. Moo tax may la waxtaan yi day wuute. Fi ne wax na fi ay bayit yu bare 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 bari, man na maa wax ba àggal, du ma tudd ci bayit yooyu benn. Bu keneen ñëwaatan day wax ba àggal, gaam bi ma doon wax sax du ci wax. Loolu sëñ bi la. Bu fekkoon sëñ Tuubaa mbirum da ko yemale ci sëñ Sàmbay, sëñ Saliou sa jaaja taal, Yàlla na Yàlla yërëm leen, bàyyi Njaga Jóob, ñooñu bàyyi Njànn, bu doon ñoom da leen a jox loolu. Sëñ Tuubaa bu dee ñooñu kes la am ci waxtaan kat, bu ñooñu wàcce, bu ñooñu génne àddina, dootu am koo ko waxal. Kon day mel ni mbirum sëñ bi day jeex. Te léeg-léeg nga wax loo xam ne nii mag mu am 70 at ci yoonu murid dalay woo téléphone ni la wax ni man li nga waxtaanee tey maa ngi koy door a dégg. Yàlla xam na ko. Loolu sëriñ bi la. Moo tax bu ma waxtaanee ngeen bàyyi xel bu baax a baax ne moom mii li mu doon wax man mooy li may wax. Waaye kenn ku ne dafa am gaam booy waxe boo xam ni doo ko bokkale ak sa morom. Loolu laajtu sëriñ bi la. Sëriñ bi doxee noonu, ndax moom dafa maandu ba fi ne eerub sëñ Modou Gallass Mbaye munoo fexe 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 ba mu nuroog bu sëñ Xaadim Gueye. Bu Xaadim Gueye du nuroog bu Seex Diop Mbaye. Xaadim Gueye bu ñëwee du jàngi noonu. Sëñ bi kenn ku ne dalaa jox ab gopp ba pare wutal la mbooy goy bay, doo laale ak sa morom, waaye lépp moom la. Moo tax su bu waxee ba noppi ma wax, mën naa wuute ci waxin, waaye benn la. Ndax sëñ Tuubaa moom la kenn mënut a xam. Yàlla sax mi ko sàkk daa wax yonente bi ni ko dangaa nekkoon ab jirim, maa la dimbali. Yow nga xam ni ku ñàkkoon nga ba pare dangaa réeroon, ma dimbali la. Wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka haayilan fa axnaa. Xoolal boo ñëwee ci sóoratu naj mi, dana Yàlla neen yonente bi musa réer. Moo ko wax ci sóoratu Duha ni ko dangaa réeroon, maa la gindi, ab jirim nga woon, dangaa judd amoon ndey ak baay, maa la dimbali. Yow bi nga réeree maa la gindi fi. Nga dem sóoratu naj mi mu ni musta réer. Saxaaba yi ki ngeen àndal musta réer, maa dalla saaxibukum wa maa xawaa. Léegi ñaari wax Yàlla yi nag fooy féete? Mooy kim doon wax ni ko ab jirim nga, dangaa réeroon, mooy doomi Abdoulaye jeeg Amina. Ku amul ba ndey ak baay noo nekk ab jirim? Waaye maa dalla saaxibukum nag mooy leeru Yàlla gi ne ci moom du réer. Ndax jëmmi saar wi ci boppam bi mu koy wax boo moo boo sori na ma nga ca boromam ca rañaan ga. Moo tax yaa ngi leerul am solo ci ab jaam. Dëgg la, ñëpp ay jaami Yàlla lañu, ñëpp. Moo tax bul mer sax naa man doo ibaadu, erreur la. Mooy yow ibaadu nga, mais ban façon ibaadu nga? Ndax ibaadu bu gëm sëñ Tuubaa nga? Ndax ibaadu buy diingat sëñ Tuubaa nga? Loolu mooy wax ji. Waaye ñëpp ay jaami Yàlla lañu, ñëpp ay xibaadu rahman lañ tudd. Xibaadu mooy ab jaam, rahman turu Yàlla la. Yàlla wax na ko ci alxuraan, wax ni ibaadu yi bu ñuy dox ndànk la ñuy dox, te loolu nag mooy doxinu murid yi. Wa xibaadu rahman yi la si la yamsuna ala lardi hawna. Waaye nag ndax maanaam jaam gi nga doon Ndax Yàlla dugal na la ci biir ngàllo gi? Ok, ndax yaa ngi ci biir ngàllo gi? Loo waral jaam nii rek oyof na, waaye dem buñ tuddee la ko nag mooy doon problème bi. Nit tam mën naa am garaatu nekkub jaam, après doo toll ci xaritoog Yàlla, parce que Yàlla du ñëpp lay xaritool, Yàlla du ñun. Yàlla nag ku mat a wormaal la, ku mat a wormaal la, ndax dafa xereñ, dafa xereñ. Gis nga Sëñ Tuubaa ca fitam ba mu jàkkaarloog tubaab yi sax da leen a wax ni leen xaaral ma fàttali leen saw tur ngeen xam ni ma tudd. Man mii di wax ak yéen Ahmadou Bamba képp laa tudd, du ma bokkaale sama borom mukk ci àdduna, su ma du ma ko bokkaale fii yéen, su ma delloo fa sama réew ma du ma ko bokkaale. Yàlla kum doon mu ni Yàlla rek Yàlla mooy rabban la sharika lahu wa huwa al-waasihul hakam. Li tax mooy Sëñ Tuubaa li tax muy insisté ci Yàlla di ko jox yooyu cër, dafa xam xereñu suñu borom. Yàlla daa xereñ de. Moo tax bu ñu la waxee diw Yàlla la, laajtal ko mu bokkal baay wala kuy baayam wala ndax am na doomi bàjjen, bu ko nekkee doonatul Yàlla, parce que Yàlla daa am carte d'identité. Du xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Xereñu Yàlla gi mooy wane ni nga xam ne ku mën a defar Sëñ Tuubaa doo nit. Loolu la signifie. Sëñ Tuubaa du kuñ fabriqué de. Yàlla mi bind jaam ñee ko defar, may koy may yoo xam ne mu ñëw yëmu ci kenn. Gis nga boo defee Sëñ Tuubaa jinne du garaaw, parce que ñoo ngi koy joxe ci télé bi, ku jóg ne am naay jinne, catégorie googu la Sëñ Tuubaa di bokk. Boo ko defee malaaka du garaaw, parce que malaaka du lekk, du naan, du tuur ndox, du xayta, yëpp du ko def, du lekk, du amul góor, du góor, du jigéen, amu ci doom, te dañ ko yilif, ay malaaka ko yilif ni moom. Ca malaaka yi am nay jamono ki leen jiitoon sax du malaaka, muy Iblis, mos na leen a jiite. Yaa ngi dégg? Boobu tuddagul Iblis, mi ngi tudd Azazel. Keroog ba mu waxee Yàlla du mu sóor Adama la tudd Iblis. Bu dee Yàlla tamit du garaaw, parce que demee ni Yàlla dañ ko jëloon yóbbu ko géej. Mais Yàlla moo fort ba pare bind jaam boo xam ni may ko loo xam ne musu koo may nit ci àdduna. Ba pare Sëñ Tuubaa bu xoolal waxuma la nga teg jël baatin bi teg ko fii, waaye Seex Ahmadou Bamba ci boppam, maanaam liggéeyub ndeyam muy Soxna Jaara ak bu baayam ni mu baaxee, nga jël ko teg ko ci balance rek, mën naa gën ku ne, mën naa gën ku ne. Ba pare nag loolu jàll, nga jël yaayam ak baayam teg fee, indi jommi boppam, fullaam, faydaam, personnalité bi. Xam nga ni jóge géej ñëpp taxaw di la xaar, nga ne maam sax topp leen sama ginnaaw, du ngeen gis mukk ma def lu ñàkk fere lu ñu may xeebe. Te ak yomb suñu tribunal bi, suñu policiers yi fu ñu jàpp yiwe di loola, te ànd ak ñu gën a soxor seeni maam ñooña, ànd ak ñoom juróom-ñaari ati Yàlla. Suñu Mbay Njaay léegi mi ngi jàng fii bay du am solo. Jolof la ko Sëñ Tuubaa waxee ba muy jógee Jolof di jëm Njaaréem. Keroog dafa ree tubaab yi, bay du sax boo ko déggee xam ne ay ree am na ci. Di leen wax ni ramo masiri ila Jurbel la daal sa si la waxaaye no sirra ma fi sayri ma ramo fa sayru mawtun ala man naasuhu wa asan wa innahu xayru ibxali wa ikram. Ci ni ngi dox rek bëgg demee moom Jurbel, te buñ demee Jurbel seenu faatu la, man te mooy sama mbégte. Xoolal ñooñu seen immeuble yi yàqu na. Sëñ Tuubaa ba tey mbirum a ngi dox, seen loi jeex na, yeneen loi fi nekk, ba tey mbirum Sëñ Tuubaa ngi dox. Te loolu nag mat naa misaal de, mooy bukki bi dafa seex munaat bi mu dëgër, mu ni xaaral ma def ko ci dex gi, su ma dëppee damay fekk mu gajax, ma jëfandikoo ko, bu ñëwee du ko gis. Loolu moo leen dal. Waaw, mooy ramo masiri ila Jurbel, ñoo ngi dem Jurbel, man ak yéen, Jurbel mooy sama teraanga te yéen mooy seenu dee bu nu àggee. Loolu mooy bukki bi moo seex munaat bi mu dëgër, mu ne xaaral ma def ko ci dex gi, su ma dëppee fekk dinaa fekk mu gajax, bu ñëwee du ko gis. Fekk mu dem sax ndox la mu nekk tax na 800 at 800 at kenn musu faa jaamu borom. Sëñ Tuubaa nee na maa fa njëkk a jaamu Yàlla. Ba pare li tax ñu indi ma ko bari ay tubaab nekk di daal, su ma ko indee ak sama taalibe yi, taalibe yi xëy na jigéen ñi marché yi dama ko ñëw di jaxasoo ñoom, bu ñu yàggee den yàqu, sama defar day yàqu. Loolu tax ñu yóbbu ma fa jox ko bu ñu foofu lay gën a baax. Sëñ Tuubaa ñëw ñëw daal di tàqale. Ah, dañ man di ko Biir kër Sëñ Tuubaa ca Njaaréem. Man mi nekkoon biir kër Sëñ Tuubaa ca Njaaréem, kenn sama saa bàjjen fóotal kenn ci mag dugal ci néegam. Sëñ Tuubaa julli ci dajeek moom, ni ko diw xale bu jigéen bi, mu ne ko néeg góor ñi, mu ne ko bàyyi sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal di ko kilifa gu mag la doon bokk. Ne dañ leen di dafa bari ko génn génn néeg. Yaa ngi dégg noonu. Kajoor ànd ak moom Touba Daaru Salaam ñëw Touba, benn catégorie bi la nee cër bu dóor bi Sëñ Touba yoroon ñoo ko yóbbu. Mu ni ñi topp, mu ni ñu ko fekkeen gànnaar jébbalu ci woon ak ñu nekkoon ci yéen Jolof tamit loolu yàqu coor yi ne ñoo ko fekkoon njaareem genn wàll ga yàqu. Te da ngay nekk kër sëñ bi ay fan dem sa dëkk ñuy moo tax sëñ Moussa Ka léebu leen ne sëñ Tuubaa boo nu joxoon la yoroon dootuñu def nañu defoon, xanaa yéegoon na jeexul ba mer nag 15 ans la Sëñ Tuubaa seexal, 1912 la ko seexal. Sëñ Tuubaa musul rëcc ak benn mbir la musul rëcc, muy ñun seex ñenn ñi da ko rëcc. Juróom benn weer la bi mu nelawee da leen woo ñu ñëw. Sëñ Ahmadou Naar Diop moom mu judd ko sëñ Tuubaa daan leen ñenn ci yéen ñoo tax ma woo leen, waaye du ñëpp. Ñenn ci yéen ñun yàlla ko waaye dañ koy noos rek. At ak juróom sëñ Madiba Sylla ak Cheikh Ridial Seck la mujj a seexal. 15 at sëñ Tuubaa seexalul keneen ndax rëcc ko. Njaareem amul ku fa seexal foo dégg wax te sëñ Madiba Sylla xam fu mu ko seexal. Dégg nga mu ni Madiba Sylla sabaxal xibaara ma nga si xaari soxna bàyyi baara sëñ Matar ma maree ma si joxaale ko. Ala Muhammadin gu sëñ Tuubaa bokkut ak sama gos de. Ne loolu daf may taxañal sama yoon yi ma war a jaar mu gaaw. Yaa man jaxalta salawaati naamiya xani masaafata sulooki taawiya. Ko amul naw la de. Waaye xoolal li tax sëñ Mouhamed nee nga sëñ Fallu da bëgg sëñ Tuubaa, waaye wér na, parce que sëñ Moussa Ka bi mu koy wecc njuñ njaaj li muy wax ay wayam yaay bàyyi bàyyi diw bari wut de. Sëñ Tuubaa na ko yaay bàyyi diw, mais num sëñ Fallu képp la ko def. Aboolu Fadil la ko wax, aboolu Fadil yi bàyyi sëñ Fallu xàqan xaddimu taaxa, yow liggéeykatu taaxa mooy yonent bi. Wasaa surtout xabibi wanaa la jaaxa. Ki ngay wax kana mu ni surtout Balla ba la wax ndegam xamoo daam yaara moom sangi Mbàkke sangub sëriñ daam. Ki ngay wax kana mu ni waa kër ma maram bu doon ab chaîne sëñ Tuubaa mooy kër bi, caqub kër ma aram mooy diggal ba nuy raas, ñi teew ak ñi teewul asal du seen maas, mooy ndaama la gàttan ci gétti waa faas ya taraw yaarami faas ya ak rijaal yi mu kunaas. Am na ku ma dégg muy way ci télé bi naan wër naa ko wër na àdduna mbaa ku mel ne yow amatina. Moom ko sëñ Tuubaa ko moom. Sëñ Tuubaa moo ko wax, sëñ Moussa Ka ko wax sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka moo ni sëñ Tuubaa sa ñaari bët yi boo doon wër àdduna ba mu daj doo ci gis ku mel ni sëñ bi. Alaalam tara aynaaye misla sayxi kamalan wa jamalan asala wasxi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen diglu mbindam mi borom arasmas lay xoolal. Mu ni gis bi ngeen doon jàng, mu ni boo ko firee li mu wax Rasulullah day dirsi ci moom. Moo tax mu ni pirim jës bu ma la mu wax danaa ko njàmbaas. Njàmbaas mooy sër buñ dolli ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di ràmbaas. Sëriñ boo ko niroo Mustafa ba ci móol mooy xar kanam ga. Loolu mooy wocc xawma dawarun te diixul waggulun si taxul ba dem ndooj sa gaayub tiñi ngatte yi la muy jatteeg maar. Maar mooy doxam nga bu daan julli. Sëñ Moussa Ka ne boo ko sore ndox mu tàng du ko yëg ndax bëgg yàlla. Te baatam dañuy collet ba timi axyaar. Axyaar mooy ñan? Mooy tànneefi yàlla ya. Axyaar mooy tànneefi yàlla ya. Sëñ Tuubaa nee na sama kàddoo fa gën a kawe ku dul man, ku fa jàll sama ndigal nga fa jàlle. Lii ma la wax nag sëñ Sambay wax na ko, waaye daa waxut bay duwa. Li ma lay wax nii Sëñ Sambay wax na ko, waaye waxul bayit wa. Dañuy Sëñ Tuubaa bis penc bu teewee, kenn ci ña fa teew sa siñum kaw, sa tuñum kaw sañu raf fekk mu suuf ma. Diglu ngeen ko xanaa?
Waaw.
Mooy bayit yi ma lay bëgg wax nag. Sëñ Tuubaa mu ni buntu bi Yàlla ba maa yor caabi ja, ku fa jàll sama ndigal nga ko defee. Ahtaaniyallahu baabahu wala yamur bil baabi illa bil machia. Te yomal xiyaam ni muy méttee, ñëpp fay teew. Ñu bari nag dañuy daw seen responsabilité. Ndeysaan, ndax li tax mooy Yàlla lan xam, Yàlla lan ragal, moo tax ñu dellu ginnaaw. Yàlla ak garaw. La ilaha illallah. Sëñ Tuubaa 626 personnes la seexlu, ñëpp faatu nañu, kenn desatu. Ana doomam ji? Ñenn ñaa ngi fii, ñenn ñaa ngi Xur Mbàkke, ñenn ñaa ngi Ndaam. Te luñ mu sox Yàlla def.
Tey wallaay wallaay, waaw waaw waaw.
Yàlla moo garaw.
Waaw waaw, may leen ko ndox.
Moo tax bu ñëpp dajee yomal xiyam, mi ngoog. Waaw. Sëñ Modou, yaa ngi dégg, bu ñëpp teewee bis penc, Sayyiduna Muhammad mi nga xam ni moom la Yàlla njëkk, moom la Yàlla moom moo gën ku Yàlla bind. Moom bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy day daa bëgg a julli. Yàlla ne ko julli jeex na de, julli jeex na, maa ngi ko dogalan ci yow ba nga nekkee àdduna. Mu daal di siggi ndeysaan, daal di bàyyi kabaram ga ba tey julliwul. Yonent Yàlla Iisaa day daw, day ñëw rek bëgg a jàll, nit ñi ni ko mu daal di taxaw. Yàlla ni ko Iisaa, yow lu tax ñu naa la doomi Yàlla nga yàgg sa yaay? Yàlla nga ko laaj ci suuratu Maayida: anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min dunillahi xaala subhaanaka maa yakun li an aqula lii maa laysa li bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika innaka anta allamul xuyub. Mu ni Yàlla xaw ma dara, ñii ñoo ma ko tuumaal rek, waaye waxuma leen ko. Xool bu ko Yàlla laajee kàddu gi, xam ñaata at lay toog door a tontu? 40 ans lay nga day nga bëgg a tontu rek, 40 ans lay def. Ñëpp taxaw di ko xaar, adduna ñëpp taxaw, mboolem ku mos ñëw ci adduna day taxaw di xaar Iisaa mun na 40 ans pour tontu suñu borom. Yàlla ak am patience, parce que xam nga ni 500,000 at, xam si na alfa sanatin boo ci génnee 40 ans du garaw, xam si na alfa sanatin boo ci génnee 40 ans du garaw. Jërëjëf. Iisaa taxaw 40 ans la nga Yàlla ko dimbali ni ko Iisaa waxal rek, mu daal di wàccaat ni ko la xilma lanaa, xaw ma dara, innaka anta allamul xuyuub, ñoom ñoo sikk, yow yaa xam sikk yi, yaa xam lépp, waxuma leen ko de. Ndeysaan daal di song yoon càlla noox, yoon càlla noox nit ñoo ko war, moo tax nit ñi jëruñoo waxal, jëruñoo defal. Sëñ Mbay wax na ko, xam nga noox ñaata la dund? 950 ans la dund, 950 ans, 950 ans. Xoolal 50 bu mujj bi sax Sëñ Tuubaa amu ko liberté. 950 ans la dund, 50 bu mujj yi Sëñ Tuubaa amu ko liberté. 33 ans lañ ko téye, 75 ans la dund, 40 ans la am ñu jële ko génne ko Tuubaa. Bi muy dem géej 40 ans kese la am, fanweeri at ak benn la am taxawal ak bari jom. Li ñuy jàng ci daara baayam sax mooy joxe dépense, day bind kaamil wecc ko ni baayam maa la ko jàppalee, comme bëggoo ma liggéey ci daa naqari dongo yi. Jom ja daa yàgg de, parce que da ko gane waale jamono, ndeyam moo bari personnalité soxna Jaara. 950 ans la yoon Yàlla noox dund. Ndeysaan bi mu demee keroog ci bis penc ba, Yàlla ni ko xalil balax, ana sama mission? Nit ñi ni ko mus kenn musu fa ñëw, an ansir xawmaka min xabli an yaati asam alim, sortu noox daal di koy wor. Yoon Yàlla Muhammad daal di jàng saaru yi, mu daal di giif dem song yoon Yàlla Ibrahima. Mu ni man damaa mos a wax benn yoon lu dëgg. Ak ñi ko wax ay yoon yoon nag, ñu ne ko lan la? Mu ni damaa fekk sama ñoom bàyyi di jaamu ay xiram, ma jël jaasi rey yàlla yi ndaw yi yëpp, ni leen yàlla ju mag ji moo ko rey. Loolu laa wax ca naqari na ma, te loolu na bëgg na jàngal rek. Mu ni benn yoon boobu ñu dem song yoon Yàlla Muusaa, dafa amoon kattan. Mu ni man xaw ma fu ma jëm, ndax dama doon àtte xeex, sama loxo dal waaja mu faatu, xaw ma sax ba xam Yàlla baal ma ci. Boo jàngee sorti xasas, Yàlla baal na ko, xaal rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu ghafurur rahim. Daal di song yeneen yu bari, ku ne daal di rasu, parce que boobu ñu daal di wax yoon Yàlla ñu song, mu ne Yàlla yëpp nafsi wax yow ko ñu lay wax yow ko ñu yaram xayra man rahima, yërëm leen ñu ma rek